ربنا آتنا في الدنيا حسنة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ŋa Ala Taala tentu, ŋa duwa kiilaa ɲimmaa ye, sallallahu alayhi wa sallam. Ala maa Mansa Tallaa la neemoo, aniŋ a la yiriwaa dii la wo annabiyomoo la. N foloota meŋ na kutuboo to, wo le mu ɲiŋ ti ko Ala Taala ye n dadaa meŋ kamma, wo le mu ka ate batu, ate Ala kiliŋ, ولا تشركوا به شيئا. Ali kana fula kafu Ala Taala ma. Ala doroŋ ne mu mansoo ti meŋ ye a loŋ ko a ka kayiroo dii ali la. Ala le mu mansoo ti duniyaa be meŋ bulu aniŋ alikiyaama. Muŋ ne ye a tinna ŋa ɲiŋ fo nuŋ, n ko kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam, a ko musilimoo, a baadiŋo mu a ɲoŋ musilimoo le ti. A maŋ ɲaŋ na a malundi la, a maŋ ɲaŋ na a dooyaa la, a maŋ ɲaŋ na a tooɲee la, a maŋ ɲaŋ na faniyaa fo la a ye pour ka baluwo ke a la. Aduŋ ntolu bee ɲanta ke la Ala Taala la batu joŋolu le ti. Ŋa Ala batu, ŋa ke baadiŋolu ti, baa kiliŋ faa kiliŋ. Wo le mu kuwo ti meŋ ye a loŋ ko Ala soolata n na bulu. Aduŋ ŋa ɲiŋ fo fanaŋ, Ala Taala ate le ye jiyo jindi ali ye naŋ santo. Aduŋ wo jiyo ɲiŋ, Ala Taala ye n na miŋ feŋolu bondi wo jiyo kono. Niŋ a naata n si miŋ na beeyaŋolu sii miŋ, n si n na beeyaŋolu fanaŋ kanta. Wo jiyo ɲiŋ fanaŋ, wo le ka yiroolu faliŋ n ɲe, a ka n na kunkoolu falindi n ɲe. A ka kayiroo fanaŋ dii n na. Ate le mansoo ti fanaŋ meŋ ye baa ɲiŋ fanaŋ sotondi n ɲe, n ka n na janku feŋolu bondi jee, n ka n na nafaa bondi wo bankoo kono. Ŋa ɲiŋ fo ali ye ko biriŋ nte bota jaŋ n taata Amerika. Ŋa meŋ tara Amerika, bankoo meŋ ŋa a tu ɲiŋ bankoo kaŋ, wo banku kulu kenseŋo ŋa wo le fanaŋ tara Amerika. Saŋo meŋ ŋa a tu jaŋ, ɲiŋ saŋo ɲiŋ, wo saŋ kiliŋo ŋa wo le tara Amerika fanaŋ. Moo koteŋo meŋ ŋa a tara jee, adamadiŋolu, wo fanaŋ mu adamadiŋolu le ti ŋa mennu ɲoŋolu tu jaŋ. Ko Gambia be jahasiriŋ ɲaameŋ. Gambia mu bankundiŋ ne ti. Hani banku koteŋolu la saatewo, Gambia population o maŋ a bee sii. Hani Senegal meŋ niŋ a be siiriŋ jaŋ Dakar, Dakar population o le siyaata Gambia muumewo ti. Bari wo Amerika ɲiŋ moolu mennu be baluuriŋ jee, moolu le mu mennu ye a loŋ ko i be jahasiriŋ. Italian American, i ka wo le tara jee, African American, British American, Italian American. Bari i bee naata i keta kiliŋ ti ko bee mu Americanoo le. Meŋ mu Amerika la interest ti, wo le ka taama jee, niŋ a naata moo buka kuma. Nte sanji 40 niŋ feŋ ŋa wo le ke jee, aduŋ ɲaatonkoo le mu n ti jee. Bari niŋ i ye a je ntolu faŋo la londoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, i ye n muta jee, i maŋ soŋ ŋa naa jaŋ. Hani niŋ n bi naa jaŋ, a ka ke kuu baa ti. Fo ka make sure niŋ n naata jaŋ, kuu kana n soto jaŋ. Ŋa meŋ diŋo loŋ, wo le ye a tinna, because itolu ka i la bankoo dookuu wo le la moo ye meŋ loŋ. Wo le ye a tinna i ye duniyaa bee daŋ. A maŋ ke ko jinoolu le be siiriŋ jee, adamadiŋolu le be siiriŋ jee. Niŋ i taata, i ka yeloo le tara i la, i ye fatewo tara a la, ko ali be ɲaameŋ. Ntolu ye bankoo ɲiŋ, ɲiŋ mu bankundiŋ ne ti. Aduŋ Ala ye ntolu bee le ke jaŋ pour ŋa ke Gambiya diŋo ti. A Suruwaa, Mandinka, Joolaa, Sarakule, haa, a Fula. Wo lelu ɲanta sii la ɲiŋ bankoo kaŋ. إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. Ala ye n dadaa, a ye n ke mantoolu ti, a ye n ke siiɲoolu ti, a ye n ke siyolu ti. Pour ɲiŋ kamma n si ɲoo loŋ. N ko jaŋ ɲiŋ commercial area jaŋ, moo jamaa ka Suruwaa kaŋo le fo. Wo mu kayiroo le ti. Niŋ Suruwaa kaŋo maŋ soto jaŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i ka naa jaŋ, i niŋ moolu be ɲoo moyi la ɲaadii? A te ke noo la. Woto wo mu kayira baa le ti ɲiŋ bankoo ye. Fula kaŋo mu kayira baa le ti ɲiŋ bankoo ye. Mandinka kaŋo mu kayira baa le ti ɲiŋ bankoo ye. Joolaa kaŋo mu kayira baa le ti ɲiŋ bankoo ye. Bari n ɲanta meŋ ke la, wo le mu ŋa ɲoo kanu, ŋa n na sondomoolu ke kiliŋ ti. Aduŋ biriŋ nte naata jaŋ ko ŋa meŋ tara jaŋ, wo le mu fatanfansoo ti. Moolu be sobiriŋ ɲoo la, moolu be kamfaariŋ ɲoo kamma, a be ŋunuŋunu la duuma. Aduŋ moo buka a fo. Ɲiŋ bankoo kaŋ naafikiyaa wo le sosota jaŋ. A naafikoo le siyaata, moolu buka tooɲaa fo. Aduŋ niŋ moolu ko mu misilimoo ti, i buka tooɲaa fo, then i maŋ ke muuminoo ti. Ala Taala ye muŋ ne fo Araaboolu ye?
Wa qalat al-a'rabu amanna, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wa lamma yadkhulul imanu fi qulubikum. I naata i sabuta kiilaa ye ko ka duniyaa kuwo bee le ke a ye, bota ntolu le kono. Ntolu le ye i futandi jaŋ, ntolu le ye i futandi jaŋ. Ala ko ali a fo misilimoolu ma, ali maŋ ke muuminoo ti. Niŋ ntolu fanaŋ maŋ ke noo kiliŋ ti ɲiŋ bankundiŋo kaŋ, n maŋ ke muumini ti, misilimoolu le mu n ti, bari n maŋ Ala Taala la darajatul uliya soto. Nte la be n tara jaŋ, wo le mu fatanfansoo, wo le be ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ ali ka a ŋunuŋunu, ali buka soŋ na a fo la. N tambita waati le la jaŋ, wo waatoo ɲiŋ, sii fatanfansi baa le keta jaŋ. Aduŋ a maŋ ntolu nafaa feŋ na. A maŋ nafaa feŋ ferendiŋ na. Mennu ye a ke, i be i la moto baalu bori la, i ye kodoolu soto. Saayiŋ Fula maŋ soto, Mandinka maŋ soto, Joolaa maŋ soto, Suruwaa maŋ soto. Ntolu le be toorariŋ. N ko sunkaroo fanaŋ fele a ka naa. Sunkaroo mu Ala Taala la kari horomamaa baa le ti. Marsandiisoolu, ali marsandiisoolu daalu jindi. Moolu ye kayiroo soto bankoo kaŋ, ɲiŋ duniyaa naafuloo, moo naa buka taa i la kaburoo kono. Ntolu mennu be siiriŋ banta, n ka kodi jamaa le soto, ŋa buŋ ɲimmaalu loo jaŋ. Bari jamaa jamaa transit. N na suwolu ka ke wo le ti. I ye faa, i ye i samba naŋ furee buŋo to, i ye tentendi kaburoo to. I la wo suu ɲimmaa faŋo, i buka taa a kono. Moolu mennu fanaŋ be safaaroo la ɲiŋ bankoo kaŋ, n kiilaa ɲimmaa sallallahu alayhi wa sallam a ye meŋ fo, a ko, "Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu." Niŋ moo meŋ laata Ala Taala la, aniŋ a la annabiyomoo, a ɲanta ka a la luntaŋo buuɲaa. A ɲanta ka a la luntaŋo buuɲaa. Luntaŋo buuɲaa mu kuu kummaa baa le ti moolu ye mennu ye i jeyaa. Ali ye i la feŋo tanka, ali ye feŋo tanka, ali kana soŋ kuu ye i soto. Bari jaŋ na safaarilaalu jamaa fanaŋ mu luntaŋolu le ti. Ali ali la marsandiisoolu talaa ali jaatiiɲolu ye. Ali ye a loŋ ko wo lelu ye ali jiyaa jaŋ. Because alitolu mu moo kende baa le ti, ali ka kuu kende baa le ke jaŋ. Ali sonta taabululaa la, ali sonta puusu puusoo la, ali sonta jele fayoo la, ali sonta feŋo bee la. Wo mu kayira baa le ti ɲiŋ bankoo ye. Bari ali a loŋ fanaŋ moolu le ye ali jiyaa jaŋ. Aduŋ ɲiŋ bankoo la politikoo, ali ali daa bondi jee. Because ntolu maŋ lafi problème ye ali soto, aduŋ jaŋ naafikiyaa le be jaŋ, a ka ŋunuŋunu le, a buka kuma. N maŋ lafi meŋ ka ke Angola ɲolu to, a ka ke South Africa ɲolu to, a ye ke jaŋ. Ntolu lafita ali ye kayiroo la, moo morondiŋ fanaŋ i bota naŋ banku le to, i ye hakoo le soto jee. So, niŋ i naata i jiyaata moolu kaŋ, i ye kayiroo dii i la, i fanaŋ ye kayiroo dii. Nte maŋ tara jaŋ pour ka kacaa ali ye, muŋ ne keta Aadi la jamaanoo la aniŋ Samuudankoolu. Wolu tambita le. I ɲanta meŋ ke la, i ye a ke, Ala ɲanta meŋ ke la, a ye a ke i la. Tilka umma qad khalat, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wolu ɲanta meŋ ke la, i ye a ke le, niŋ Ala Taala ye a bo ɲoo to. N be bii le kono, n ɲanta ali kutubu la walla i si a je ɲiŋ bankoo ye beteyaa. Moo bee si hakkiloo soto, si a fo, huŋ, yaara ɲiŋ ne be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, moo buka a fo ntolu ye. Moo te a fo la ali ye. Moo te a fo la ali ye. Bari ntolu be Amerika meŋ to, niŋ i ye a je a ye duniyaa bee daŋ, kiliŋyaa le ye a tinna. Wo jahasoo, i la wo moo siyaa, i la hakkiloo la siyaa, i la wo différence, wo le ye a tinna bankoo ɲiŋ keta bankoo ti. Hani n na banku diŋolu mennu faŋo be jaŋ, i ye problemoo soto. Niŋ i mu siiriŋo ti, i ka tara deteriŋ i faŋ ma. Fo wo ɲanta ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne? Niŋ i mu siibaa ti, i ye tara deteriŋ i faŋ ma. Fo wo ɲanta ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne? Ɲiŋ bankoo dookuwo, wo le kummaayaata ntolu ye. Aduŋ ŋa n na kacaa ke Bakawunkoo, moolu ye diŋolu samba i ye taa Alkuraanoo karaŋ. Because a dooyaata le i ye Alkuraana karandiŋolu, i ye tara siiriŋ street corner la, i be ataaya la, i ko ntolu maŋ baluu noo jaŋ, ɲiŋ bankoo be koleyaariŋ. Hani, i be i la daaralu soto, i be i la karambuŋolu loo, i be i la moolu karandi la, i futuuta, i be siiriŋ. Most of mennu ka faa baakuwee la, tubaabu karandiŋolu, i te soŋ na dookuwo la, i be faniyaa fo la. Aduŋ niŋ ŋa n na palaasoo fanaŋ dii i la, i ka n na kodoo suuɲaa le. Instead of i ye n maakoyi, i ye jiyo soto n ye, i ye kuraŋo soto n ye, i ye n na karambuŋolu dadaa, i ye n na jaarali dulaalu dadaa, i buka wo ke. I ka naa i ka a fo n ye ite mu fuloo le ti, ite mu manjaakoo le ti, ite mu sarakuloo le ti. Wo maŋ ntolu nafaa feŋ. A ye n nafaa muŋ ne la? Ntolu baaɲolu niŋ faaɲolu siita ɲiŋ bankoo kaŋ sanji jelu, wo problemoo maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo kana ke kuŋo kono. Niŋ ali be ɲaatonkoo tomboŋ na, ali a tomboŋ insaan mukhlis, a la sondomoo ye tara seneyaariŋ, a ye ali la haajoo jaara ali ye. Ɲiŋ ntolu ka wo le kutubu Amerika. Niŋ n naata jaŋ fanaŋ, n ɲanta wo le kutubu la. Meŋ maŋ ke ali la haajoo ti, wo maŋ nafaa soto jaŋ. Moo bee mu misilimoo le ti. Meŋ ye a loŋ ko principle of Islam, misilimo diŋo bee ka wo loŋ suwo kono. Ali la haajoo meŋ be ali la tiloo kono, wo le ɲanta ka diyaamu. Wo le ye a tinna n naata pour ka ɲiŋ leetaroo dii, n be moolu jayi la, n be i tentu la, mennu ye n bisimila jaŋ. Imam Fall, Aniŋ a la committee moolu, n maŋ doolu loŋ. Bari ɲiŋ mu buuɲaa baa le ti nte ye ka bo naŋ Amerika puru ka naa jaŋ, ka moolu sotondi ka kuma i ye, kutubu jamaa le mu ŋa a ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ niŋ i ye a je n lafita puru ka local language fo. Nte mu Alkuraane karandiŋo le. Niŋ n naata ŋa tubaabu kaŋo fo ali ye jaŋ, British te jaŋ. Niŋ nte be Amerika n ka kawandoo ke Angale kaŋo le. Niŋ British te jaŋ, muŋ ne ye a tinna nte ɲanta Angale kaŋo fo la alitolu ye? Ŋa diyaamu ali ye Mandinka kaŋo la aniŋ Suruwaa kaŋo, ali si n na kumoo moyi. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم ما يتقون. Ala Taala maŋ annabiyomoo kii fo i la moolu ka diyaamu kaŋo meŋ na, a ye a taa a ye a futandi. Wo le ye a tinna Ala Taala ye Alkuraanoo sooneyandi n ye, mennu ye a loŋ ko i buka Araabu kaŋo moyi, i si ka Alkuraanoo kumoo moyi. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Ala ye muŋ ne fo a labaŋo ti, niŋ i ye a je ŋa Alkuraanoo sooneyandi, puru ɲiŋ kamma moolu si finti, i si a kumoo taa i ye a sindi moolu. أقول هذا أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. Alamaa Mansa Tallaa ye kayiroo sabatindi ɲiŋ bankoo kaŋ. Alamaa Ala Taala ye n na sondomoo ke kiliŋ ti. Alamaa Ala Taala ye kayiroo amma Gambia kono. Alamaa Ala Taala ye sanjoo jamaa jindi Gambia. Alamaa Ala ye n na sondomoolu ke kiliŋ ti. Alamaa ŋa Ala Taala la kaŋo moyi. Alamaa Ala Taala ye kanoo dundi n sondomoo to. Alamaa n na naafuloolu meŋ ka soto barakoo ye duŋ jee. N na luntaŋolu mennu naata ɲiŋ bankoo kaŋ, Alamaa Ala ye ali harijewo firiŋ. Alamaa Ala ye siiɲoo kendoo ke ali ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Ali ye ali jaatiyolu mennu fanaŋ tara jaŋ, Alamaa Ala ye i firiŋ. I ye continuer ka i buloo yele ali ye, ka i konoolu yele ali ye. Kayiroo ye sabati ɲiŋ bankoo kaŋ. بمن الله وكرم الله وجود الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب هذه الدعوة التامة آت محمدا الفضيلة والوسيلة. اللهم بارك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمد الله ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. إن شاء الله dinañu xaajale xutba bi, def ko ci wolof ak soose. Suma njaatigi dañ ma ne mën naa ko def ci English ak leneen làkk lu ma mën a def. Waaye lu gën a important xutba, lan moo tax mu important, mooy ñi nga xam ne ñoom ngeen wax ñu dégg ak ñu xam li ngay wax. Suñu xamul walla dégguñu li ngay wax rek, amul benn njëriñ. So gannaaw bi ñu sant Yàlla, ñu ñaani suñu Borom bi nga xam ne moo tedd, ngir mu jégal suñu Yonent sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla li ñu saañ ñun ñi nga xam ne ay doomi Aadama lañu, pour ñu jaam ko. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin Wa ma uridu minhum an yut'imun. Lan moo tax Yàlla bind ñu? Moo di dañoo war a nekk jaam Yàlla, jox ko akam. Ak Yàlla mooy nga jaam ko comme moom moo la bind, nga def li mu la sant, nga jëf ko. Soo ko defee, Yàlla tam defal la ak jox la li nga bugg. Soo yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: al muslim axuhul muslim, la yazlimuhu wa la yaxzuluhu. Mu ne doomi Aadama koo xam ne tur na boppam jullit, mu ne mbokkam mooy moromam jullit, kooku waru ko tooñ te waru ko tuutal te waruñoo xaajal seen bopp. Dañoo war a nekk jaam Yàlla, wa kunu ibadallahi ixwanan. Na ngeen nekk jullit boo xam ne ay benn ngeen, na seen xol yi ñëw ànd, ngeen dimbalante, ngeen seet lu leen baax ak li leen di dimbal. Léegi bi yonent wax loolu sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Yàlla wax na ci Alquran: huwa alladi anzala min alsamai maan lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimun yumbitu lakum bihi zar'a والزيتون والنخيل والأنعام ومن كل الثمرات إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Lan moo tax ma indi lii? Ndax xeet bu nekk wala réew bu nekk am na lu leen Yàlla may. Lu saañi si Yàlla bi ñu bind moo ni mu amal ñu foo xam ne bu tedd lay doon, place bu tedd mooy àdduna. Mu lal ñu suuf si, mu am asamaan. Si kaw asamaan bi Yàlla yónni ñu ndox, ndax ndox bi mun nañu dimbal ñu mun a ci béy. Man bi ma jógee fii dem Amérique, foofu laa jógee, alhamdulillah, maa ngi foofu over 40 years, jiitu laa foofu. Waaye bi ma àggee foofu, li ma fa fekk mooy suuf si bi ma bàyyi fii Gambie. Li ma fa fekk mooy asamaan bi ma bàyyi fii Gambia. Li ma fa fekk mooy askan nit ñi li ma bàyyi fii Gambia. Amul benn wuute. Dañoo am taw, dañoo am ay njiitu, dañoo am ay xilifa, dañoo am ay askan. Lan moo tax ñu jiituñu wala ñu raw ñu? Moo di bennoo ak am fulloo ak wax dëgg ak ñi nga xam ne bootu nga leen, nga jox leen seen àq. Ndax soo ko deful rek ngay fen di sàcc, di leen wax loo xam ne du leen jëriñ, du leen yóbbu fen lu dul xaajaalo, du leen jëriñ dara. Amul réew boo xam ne Yàlla dafa ne: wala tanazawu fa tafshalu wa tadhaba rihukum wasbiru inna Allaha maa sabirin. Bu leen xaajaloo, bu leen xeex seen diggante, na ngeen ormante, ngeen màggalante. Soo leen ko defee nag, da ngeen mun a am doole ci Yàlla dana leen joxe li ngeen bugga. Li tax ma wax lii, man dafa am fu ma jógee, mooy Amérique. Réew bu rëy la, waaye dafa bari nit, dafa bari ay façon nit. Soo dee demee foofu, da ngay gis Chinese, ñu wootee leen Chinese Americans. Nga demee foofu, da ngay gis black, ñu oo leen African American. Nga gis tubaabu yi, tubaabu yi bari lañu, Italian American, British American, muy am Irish American. Waaye ñoom ñëpp dañoo ñëw benn nekk Amérique. Luy jari Amérique rek mooy nekk suñu xalaat. Te dañoo bëgg a ñoo xam ne Yàlla may na leen xam-xam wala Yàlla may na leen gatan pour ñu jox leen place ndax réew mi gën a baax. Moo tax ñun ñi nga xam ne néew nañu xam-xam, ñu jàpp ñu foofu, ñu jox ñu lu ñu bugga, ndax ñu fàtte fi, ñu bañ a mun a ñëw fii. Su ñëwee ñu gën a yàkkamte pour ñibbi foofu. Lan loolu moo tax ngeen dégg foofu noonu. Man suma message nag du nekk message bi ngeen daan dégg fii. Man du ma leen wax fii affaire Samuuda, affaire Aadin, Ñoom dañoo passé. Tilka umma kad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Ñoom dañoo jàll dem. Lu ñu doon jëfe ci àdduna, ñoom ñoo koy am. Li ñu jiital rek, ñoom ñoo koy am ci Yàlla. Man dama leen wax jamono bi ñu nekk fii. Fii Gambia, réew mu tuuti la. Motul sax yeneen dëkk réew yi. Même Sénégal yi bi ñuy féetoo sax, nit ñi nekk Dakar moo gën a ëpp Gambia yi. Lan moo tax fii coow bare, xaajaaloo bare, naafiq yay bare, nit ñaa ngi tuumante, nit ñaa ngi am joganante ci loo xam ne amul benn njëriñ? Li tax ma wax li, man daan naa ñëw fii réew mi, jàmm rek moo fi nekk. Waaye bi ma ñëw ci réew mi fii ren, nit ñi dañoo xaajaale, ku nekk yaa ngi am suspicious. Lan moo indi loolu? Ndax jamono bi ñu raw nii, wala jamono bi paase nii, nit ñi commencé nañu di ñu ooyante. Réew mi fii, li Yàlla amal fii mooy askan yi fi nekk. Askan yooyu dañoo bare. Yàlla dafa ne: "Inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu." Yàlla moo indi loolu. Yàlla moo binde soose, Yàlla moo binde olof, Yàlla moo binde séeréer, Yàlla moo binde njaago. Mu ne fii réew mi dañ koy tudd Gambie, ñoom ñooy fi dunda. Te dana am benn nit rek moo war a jiitu ci réew mi. Kooku xeeti bu mu jógee rek Gambien la rek, ñëpp dañoo war a accepter loolu. Waaye loolu suñu ko wutee, war ñoo xaajaaloo, te loolu moo nekk ci réew mi fii. Te Yàlla dafa ko bañ, ndax Yàlla dafa ñu def ay xeet ndax ñu jàngaale. Fii territoire bi ñu nekk fii, olof mooy wax fii, ñi bari wolof la ñu dee wax dégg. Soo ñëwee fii gan, làkk bi ngay njëkk a dégg mooy olof, parce que mooy commencé le langage ci Gambie. Kon loolu jàmm la, parce que am nañu làkk boo xam ne dafay cover the whole country. Soo foo ko dégg rek nit yi dégg ko. Loolu jàmm la, waaye taxul ne dañoo war a ooyante ay tur. Wala tanabazu. Dañu dee ooyante ay tur, ci soose la, ci njaago la, ci pol la, amul benn njëriñ. Te ñi koy indi mooy politicien. Su ñu bëgga lu ñu bëgga, loolu la ñu leen di indi. Réew yi ma doon wax ne ñoom dañoo dem si kanam, xamuñu soose, xamuñu olof, xamuñu njaago, xamuñu pol. Lu ñu xam mooy doomi aadama, mooy américain. Loolu ngeen war a def ci seen bopp. Waaye yéen soo leen nekk ci réew mi ngeen xaajaaloo, doo leen dem fenn. Réew bi dana mujj nekk pond, ngeen sonn fi, doo leen am ndox, doo leen am yoon, doo leen am dara loo xam ne dafa leen yóbbu ci kanam. Because loo xam ne da ngeen ko war a xalaate, loolu la ñu leen di suwee. Dañuy tëj seen bët yi, ñu tëj seen xol yi, ngeen nekk fii di noonante. Yàlla waxul loolu. Tahaababu, al muslimu axuhul muslim, laa yaxzuluhu wa laa yazlimuhu, wa kunu ibadallahi ixwanan. Lu amuñ njëriñ mooy doomi aadama nekk jullit, mu nekk mu'min, ñu jaamu Yàlla, ñu yërmande. Te weeru koor tam mu ngi ñëw, marchandise saa ngi seer. Te lu bari nga xam ne dañu bokk ci commercial mooy gan yi. Sunu gan yi fi ay nit yi tedd lañu, nit yi baax lañu, nangu nañu lu nekk. Dañuy taabul, dañuy puus puus, dañuy def lu nekk pour indi ñu lu ñu war a indi. Ñoom dañu leen war a gërëm, ñu dimbal leen, ñu aar leen. Waaye gan yi tam di nekk si réew mi tam di, da ngeen war a xam ne dafa am fu ngeen jógee. Te da ngeen ñëw fii, nit ñi dal leen. Ñoom seen yaakaar ak seen jàmm dafa war a nekk seen jàmm. Bu leen seeral marchandise, sonnal leen ba ñu jaaxal mu àgga foo xam ne dañu leen di bañ. Loolu du jàmm si yéen. Man mi li ma leen wax ni dama dem Amérique, ay gan laa foofu, nekk naa foofu 40 years. Fu ma jàll rek ñu ne kii suñu jiit la, waaye Gambia la jógee. 40 years maa ngi am turu Gambie. Yow soo fii soo mën a foo mën a yàgg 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 fii gan rek ngay doon. Te soo leen bëgg a nekk Gambians, Xamu ngeen immigration, dem leen foofu ngeen wuti kayit. Because politician su ñu leen dugal ci loo xam ne day indi problème, ngeen lu ngeen gis Angola, ngeen gis ko South Africa, dana nekk problème. Te ñun jàmm rek la ñu leen di bugg a fii. Man rek maa leen di wax fii, fii naafiqiya moo nekk ci réew mi, te lii laa leen def, lii laa dee dégg fii. Moom moo sës fii. Nañu moytu bu baax. Ñu nekk doomi africain, ñu nekk jiirando. Yonent dafa ne, sallallahu alayhi wa sallam, awsaani Jibril bil jaari hatta zanantu annahu sayuras. Mu ne suma toogandoo, Jibril musul wàcce te dem, musuma wax dara ci suma toogandoo. Ba ma àgg foo xam ne ma foog ne ñoom mun nañ ma ne noonu. Kon su fekkee de loolu moo am, ñun ay jiirandoo lañu, ay toogandoo lañu. Nañu seet li baax. Su weeru koor jotee, nañu war wàcce marchandise yi. Parce que yonent am na waxtaane bu mu defoon ak jaaykat yi. Mu jox leen bayre bu bare bare, ba ñi nga xam ne dañoo ñàkk jooy ko. Ñu ne ko, zahaba ahlu dusur bil ujur. Borom alal yi, ñu ne ko jël nañu tiyaaba yëpp, ndax ñoom dañuy julli comme ni ñu julli, dañuy saraka, dañuy joxe zakat. Lu leen yonent Yàlla joxe, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illa allahu, allahu akbar. Mu leen soo leen ci sugando, Yàlla dana leen gën a yóbbu si kanam. Yàlla dana leen gën a yóbbu si kanam. Soo su fekkee ne da ngeen di jaay, te ngeen am jaati yi nga xam ne ñoo leen dal fii, jox leen lu nekk. Kon ñoom tam da ngeen leen war a xool, bu ñu toppa xaalis, xaalis ci àdduna fii lay yem, du dem fenn. Suñu tabax, ñun ñi nekk ci biti fale, ñi bare dañuy tabax fii ay néeg yi rafet rafet. Xam nga li ñu ko def transit. Soo déggee transit moo di nga faatu foofu, ñu indi la fii, doo àgg ci sa kër sax. Te xam naa ne yéen tam te seen taxawaay noonu. Ñi baraa ngi fi am alal bu bare, yaa ngi tabax ci seen réew, sa réew, léegi la doo fa demee. Kon alal boobu nag nga ko wuti yoon bu baax. Yéen yi nga xam ne ay njaatigi ngeen tam, ngeen jóg liggéey. Bu leen nee fi di complain rek. Te dafa am waxtaan bi ma amoon ba kaw, ma ne nit ñi nañu yónnee seen doom yi ci jàng alquran. Ndax yi nga xam ne dañuy jàng alquran, doo dem street corner nga fekk leen foofu di jooy ne réew bi neexul, du ma mën a dund. Ñiy jàng tubaab rek ñoo koy def, te ñoom ay naafiq lañu. Dama koy wax. Ñoom ñooy complain, te suñu leen joxee liggéey dañuy sàcc suñu alal bi yëpp. Suñu ñëwee, au lieu ñu wax ñu lu ñu mën a defal, du ñu def loolu, dañuy xaajaaloo. Ñu ñëw ñu ne la yow Pol nga, man Pol la, may Soose la, yow Soose nga. Amuñu benn njëriñ. Léegi am nañ seen oto yu baax, oto yu rafet. Soose amutul, Olof amutul, Njaago amutul, Pol amutul. Ku nekk fi ngeen nekk, foofu nga war a nekk. Man li may wax fii dafay record, aduna yëpp a koy dégg. Soo loolu dara loolu xam ne xutba nii lañu ko war a defee. Ndax Aad wa Samuuda dañoo jàll, ñoom dem nañu. Am na yëf yi nekk ci Alquran, mooy taarix ak ibadatullah, ñoom ñoo nekk ci Alquran ak sharia. Ñetti yëf la yilifa. Am na ñoo xam ne dem nañu ba ñeent, am na ñoo xam ne dem nañu ba juróom. Waaye nit lu mu soxla ak soxla bi ñu nekk, loolu moo war a nekk xutba pour ñu xam lan mooy xam ak lan moo dew, parce que nit ñi dañuy déglu seen jàngkat yi. Aqulu hada, astaghfirullaha li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Alhamdulillah.